Tey dañuy ñëw wan leen naka la ñuy calculer CBM. Lan mooy CBM? Waxoon nañ la ne la sa colis bu dee bateau lay jaar, ñoom duñ ko calculer par kilogramme. Li ñuy calculer mooy sa colis bi, espace bi nga xam ne moom la occupé ci biir conteneur bi, loolu la ñuy tuddee CBM. Léegi CBM, benn CBM bu ne mu ngi toll diggante 150 000, 200 000, 250 000, ça dépend ak sa transitaire lu mu la wax ne la benn CBM loolu la. Léeg-léeg ngir nga xam yow sa colis bi ñaata CBM la ak wala ñaata nga ci war a fay, faw nga xam longueur bi ak largeur bi ak hauteur bi. Moo taxoon ñu ne leen saa yu ngeen amee colis ba waxtaan ak seen fournisseur ba noppi, bu dee luy jar avion la, na ngeen ko laaj ñaata kilogramme lay peese, mu wax leen ko. Bu dee nag bateau lay jaar, na ngeen ko laaj dimension colis bi. Dimension bi nag day nekk longueur, largeur ak hauteur. Bu dee da nga ko laaj longueur bi, mu ne la 20 centimètres, largeur bi mu ne la 30 centimètres, hauteur bi mu ne la 40 centimètres. Exemple, dama leen jox exemple rek. Bu dee benn bu ne lii la la wax: longueur 20 centimètres, largeur 30, hauteur 40. Bu boobaa looy calcul? Da ngay def longueur fois largeur fois hauteur, longueur fois largeur fois hauteur. Loolu soo ko calculer day nekk 24 000. Waaw, longueur fois largeur fois hauteur, maanaam 20 fois 30 fois 40 day nekk 24 000. Léegi 24 000 yooyu noonu moom ngay jël diviser ko par 1 million. Boobaa loolu lay doon 0,024. Léegi 0,024 bi moom ngay jël multiplier ko par CBM bi la xam bi nga xam ne moom la la sa fournisseur wax. Léegi sa fournisseur bu dee exemple dana la benn CBM 250 000 la. Léegi nag 0,024 bi soo ko multiplier par 250 000, lu mu la jox rek loolu mooy nekk li nga war a fay ci sa colis. Te loolu soo ko defee day nekk 6000 bu boobaa. Kon da nga xam ne yow sa colis bi su yegsee 6000 francs rek ngay fay. Noonu la ñuy calculer CBM. Mooy li mu la wax, da ngay demander sa fournisseur longueur bi, largeur bi ak hauteur bi. Da nga naan ko dimension bi lan la, dina la ko wax.